Asalaamaaleykum mbokk internetu IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu ni ñu koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy faral di ànd ak yéen, di dalal ñi nga xam ne ñooy yëngu ci politique, am ci xam-xam fii ci département bi. Ki ñu jàkkaar lool, Cheikh Seck, bokk ci Pastef. Cheikh, ñi ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ko mbokk internet yi.
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ñëpp ci internet bi, waaye di nuyu waa Sénégal yi, jiital ci nuyoo beeg siyaare bi xalif général di Murit, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fan nu gudd loolu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, waaye nag di ko ñaanal mboolem xalif général yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci réew mi, di leen ko ñaanal bu baax, waaye di ñaanal ñëpp nag ñi nga xamante ne ñi ngi fii ci Sénégal ak ñi nga xamante ne doomi réew mi lañ te ñu dem bitim réew te wuti lu ñu am rek yóbbu leen fa, Yàlla may leen xéewal ba ñibbisi ak jàmm, fekk fi njaboot gi. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn.
Jërëjëf Cheikh, dañuy njëkk a ñëw ak yow ci li nga xam ne mooy actualité, njëkke ko ci li nga xam ne moom moo xewoon fële ci Canaba, wala bokk ci Léona Niassène, ki nga xam ne moom mooy doomu xalifa bi bind benn communiqué boo xam ne nee ci turu xalifa bi lañ ko bindee woon, wax ne dañu interdit Ousmane Sonko ngir mu julli si ci jumaa ja. Ñu ne xalifa bee ko def, ginnaaw bi ci lañ xam ne moom moo ko defoon. Ban jàngat nga am ci loolu noonu?
Waaw, li ñuy wax ci loolu xam naa bëriwul, ndax tey président Ousmane Sonko ñëpp gis nañ niñ koy diaboliser depuis bi mu jógee ba léegi. Ñi nga xamante ne ñoo fi nekk te yor nguur gi, ñu xam na ne li ëpp ci askan wi ànd nañ ak moom, li ëpp ci askan wi jox nañ ko bopp, safoo nañ ko, bëgg nañ ko, def nañ ko ci seen xol. Loola nag mu mel ne lu leen xaw a déranger ba saa su nekk ñu jug di yàq deram, di ko sosal, di ko waxal loo xamante ne dara amu ci. Mu doon loo xamante ne njëkkuñ ci yi nga xamante ne rek moo am. Njëkk nañ jigiñ ko waaye bis laak terroriste la, giñ ko lu nekk. Bañ ko jiñee loolu lépp nag, ñu gis ne askan wi ci boppam saa su ne ñi ngi jublu ci moom. Askan waa ngi koy gën a bàyyi xel, waaye askan waa ngi koy bëgg, askan waa ngi koy safoo, ñu ngi ko def ci seeni biir xol ak ñoom li ñuy wax lépp ci yàq deram ak di ko jabulise. Mu mel ne li ñuy jabulise ak yëpp ak li ñuy yàq deram yëpp terewul nit ñi bëgg ko ci seeni xol. Léegi nag ñoom nag dañoo doon ñoo xamante ne li ñuy wax rek mooy jël buñ leen daan ba seen yaram metti, buñ jógee ba fuddatu ko tamit du tax ñu bàyyi, dañuy toppaat président Sonko, xoolaat luñ ko tuumalaat, xoolaat nuñ koy sosale, waaye du xoolaat nan lañ koy jëbulise ak askan wi. Loolu nag moo jëm ci fan yi nga gis coow li nu mu indee coow fan yëpp ci kilifa diine yi. Ñu ne ñi ànd ak Sonko dañuy saa kilifa diine tal dara amu ci. Ndax kenn musul xam ku bokk Pastef koo xamante ne mas ngaa gis mu yëkkati benn kàddu bu ñaaw teg ko ci benn kilifa diine, amul. Ndax li tax mooy président Ousmane Sonko mi nga xamante ne mooy jiite parti bi, moom ci jëmi boppam mooy politicien bi gën a jox cër ci kilifa diine yi. Ndax parti boo xoolee tey ñi nga xamante ne ñooy ay kilifa diine yi, ñi ci nekk kenn mënu laax niñ toll, te ñoom ñëpp cër bi mu leen jox ñun xam nañ ko. Mooy jox na leen cër, fonk na leen, ndax weesuwut tey liste bi nga xamante ne tey mooy liste département Mbacké bi mu jëloon ki nga xamante ne mooy honorable député Cheikh Thioro defoon ko ci. Kon nag loolu yaakaar naa ne li ñuy wax nag jox na kilifa diine yi cër, firndeel na ko ca loolu noonu. Ñoom nag la ñuy jëbalise ak di yàq ka wax loo xamante ne dara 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 amu ci. Loola nag Macky Sall nag yor politique boo xamante ne bu salte la. Politique bi mu yor nag ni mu salte moo tax tey jii nii benn xalaat rek la am, mooy nan la def ba jaxase kër diine yi ak waa Pastef, te mu doon loo xamante ne lu jafe la, ndax waa Pastef yi jëm boppam ñoom xam nañ lan mooy seen warteef ak lan mooy taxawaayu kilifa diine yi, te ñu delloo leen ko ba mat sëkk ginnaaw bi ko président Ousmane Sonko bi mu leen ko delloo ba mat sëkk. Loolu nag moo tax nag ñoom ci seen jëmmi bopp la ñuy def mooy di kër kilifa diine gu nekk ñu wut fa koo xamante ne moo leen fay nekkal, di indi xeetu sabotaat. Mooy ñu ngi koy isin fu bëri mënuñu ko faa am. Tey fi ñu ko def rek bu ñu xëyee tey bu ngoonee mu yàqu. Mooy koo xamante ne dina génn kilifa diine nangam wax na Ousmane Sonko lii, wax na ko nangam, wax na ko bu fi ñëw, wax na ko lii, waaw, wala Sonko bu fi ñëwee xas nañ ko, wax nañ ko lii, di indi xeeti jabalis yoo xamante ne yaakaar naa ne nguur jëru ko. Parce que kilifa diine yi ku leen xam ci seen mat, ku leen xam ci seen fulla ak fayda, ci xam na ne ñoom ànduñu ak kenn ku dul Yàlla suñu borom. Képp koo xamante ne ñëw na ci ñoom dinañ la recevoir, da nga wax ñu wax delloo la.
Loolu la ñëpp xamee. Xamuñu jaan nit, xamuñu wax nit lu ñaaw, xamuñu di toroxal nit. Ndax li ñu nekk di diine islam moo njëkk bañ ku tuutal nit, te ñoom seen lépp ci lislaam lañ koy doxal. Kon nag ku dégg ku nekk ñu ne kilifa diine nangam nee na diw bu ñëw ci jàkkaam, diw nangam nang, xamal na loola ay lobby yu nekk ca foofu ñoo nga xamante ne lenn kese moo leen ñor, mooy alal yuñ jël di ko def seen poche. Te loolu lépp ñàkk xam rek moo ko waral. Waaye tey bu ñu xamoon li nga xamante ne defal nañ leen ko tey, du ñu soxlay daray état. Nañu xam ne ña fa nekk di jëbu liise wala état bi teg leen fa ñu nekk fa ngir yàq derub Ousmane Sonko, nañ leen wax ne leen amut. Ndax tey jii dafa am loo xamante ne nit ki moo war a mën a am xel na lii ngay def di xëy di yàq, te boo xëyee balaa ngoon ñëpp démentir la, wane na kii booy kii la, kii diwa tax mu def lii wala diwa tax lii. Loolu ku nekk da ko war a moytu. Te président Ousmane Sonko, li may wax rek, ku respecté kilifa diine yi la, ndax moom lañ ñu mës a dégg mu taxaw fii wax ne képp koo xamante ne dégg ngeen ko mu wax kilifa diine lu ñaaw, xam leen ne bokkul ci si man. Te loolu yaakaar naa leer na. Kon nag képp ngeen dégg mu wax kilifa diine lu ñaaw, même bu dee mboobu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko génne na ko ci jëmmam.
Waaw, dañuy ñëw ci ba tey li nga xam ne moom moo xew fan yi ci di lu bees ci dossier Adji Sarr bi, ki nga xam ne mooy Sidi Ahmed Mbaye dóor leen li nga xam ne mooy 10 millions yoo xam ne ci benn clé boo xam ne dafa waxoon ne am na vidéo Ousmane Sonko. Tey bu ñu mënee jël 10 millions def ko ci clé boo xam ne vidéo dañ leen a dig ne vidéo Ousmane Sonko ci nekk, ban jàngat nga def ci loo xam ne loolu nga xam ne am na fi fan yi?
Waaw, dafa am loo xam ne wax juñ jaax dañ jaax naan lu dul dëgg du yàgg. Lu dul dëgg du yàgg nag, diggante Ousmane Sonko ak ndaw si da koo firndeel. Ndax tey jii nii tey lañ doon wax ca commencement ba ne lii complot la. Ñii nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw dossier bi ñëpp, li leen ñor mooy yàq der Ousmane Sonko. Ñeneen ñi ñu ciy def loolu, li leen ñor mooy alal yu ñu am. Te tey lii firndeel na ko. Ndax affaire bi mu commencé ba léegi, chaque jour nga gis mbetteel boo xam da nga naan déedéet. Ay audio génn na fi yoo xamante ne tey wane na ne ñii nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw mbir mi yëpp, wane ko ba mu leer naññi. Ba tey jii ki nga xamante ne yoon bu amoon Sénégal ñuy àtt dëgg rek, dossier bi jël nañ ko tege ko nele bu yàgg. Xam fi na xam nañ fi dëgg gi nga xamante ne fi lay féete, ndax xam nañ tooñ gi nga xam tooñ nañ ko président Ousmane Sonko. Mu doon loo xamante ne lu leer la, ñoo xamante ne ñëpp ci rek seen bët. Tey jii nii tey bu ngeen gisee ki nga xamante ne moom lañ ciy jàpp, nu mu tuddati waa ji, tur yi la?
Sidi Ahmed.
Sidi, man mënuma tur bu baax sax, naa ñooñu moom jéewuma leen a xam. Ahmed Mbaye la xawma. Gis nga kooku noonu ci boppam, Adji Sarr am na lu bëri loo xamante ne xamu ko ci. Moom moo jël lu bëri manipuler ko. Gis nga Adji Sarr, mën nañoo wax ne tuumalut Ousmane Sonko, waaye Sidi Ahmed Mbaye moom mooy ki tuumal Ousmane Sonko. Ndax Adji Sarr ba mu xamee Ousmane Sonko, gis naa Ousmane Sonko mi ngi ñëw fii, moom moo profité ci Adji Sarr li mu ko wax ne ko xam naa Ousmane Sonko ndax mi ngi ñëw fii, gis maa ngi koy gis. Ndax Adji Sarr boobu gis la def Ousmane Sonko rek, gis naa Ousmane Sonko. Loolu nag ke la dem di ca naxe comme nii mu naxee nii tey ñii ba lekk seen 10 millions. Noonu la def ne ah Adji Sarr kat, waaw kii kat mook Adji mook Sonko ñi ngi seq dara, te la mu wax dara amu ci. La mu si jublu woon mooy fexe ba di dóor martu, di dund ci gouvernement bi, di ci noos. Parce que li ma wax rek mooy gouvernement bi ñoom ñoo doon cuune goo xamante ne tey ëpp opposant boo xamante ne tey ëllëg dalaa bëgg a remplacer, te li tax mu bëgg laa remplacer mooy liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey Sénégal, ëllëg mu wuut la ci. Loo ci defoon ci benn mu ñëw def ko fukk ngir Sénégal am jaam, ngir Sénégal mën a soxla gi jëm ca kanam. Kooku nag nga lan nag yow lan nga war a mën a def ngir yàq ab deram ak di ko tuumaal ak di ko sosal loo xamante ne amul, ba mu jaral la ay nit ñoo xamante ne yow xamoo ci xeet ban la ñu bokk, xamoo ban façon nit la, xamoo yow seen, ndax nit da nga koy fonk ci li nga xamante ne moom mooy passé. Yow xamoo seen passé, xamoo ñi yenn xeet nit la ñu woon, xamoo lan lañ capable, nga jël ñi ngay nangu ñu ñëw di la sosal ci nit, di tuumaal nit, di yàq deru nit, ngay ñëw di nangu loolu noonu. Moo tax tey état bi am ci gàcc gu rëy rëy, te gàcc gi mu ci am nag maanaam commencé gul sax. Lii nii ñi ci feeñ, ki lekk na 10 millions, audio bi génn nag, kii dootu jàpp te Adji Sarr mer na nangam ak nangam, kii jox nañ ko 20 millions, kii jox nañ ko 30 millions, kii tukki na, kii tabax na ci kër. Yii ciy feeñ ñi mooy li ci gën a ndaw. Dina am yoo xamante ne dina feeñ te Sénégal yi yëpp ñooy dar seen i gémmiñ. Parce que lii problème bi mooy Adji Sarr benn con la boo xamante ne xamul fi mu taxaw.
Malgré loolu noonu xew nii yëpp, yaa ngi koy wax, preuve yi nga xam ne wàccaat na ci ginnaaw bi, ñoom décidé nañ ngir yóbbu dossier bi jugement.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñeeg ñeeg moo leen jàpp. Waaye dama ne ba audio yi génnee, ku doon atte rek te Yàlla tax, ca la lépp waroon a tege ci suuf. Parce que tey askanu Sénégal tey boo gisee la tax ñu mën ko ci président Ousmane Sonko ak cofeel bi ñu am ci moom, mooy bi audio yi génnee dañoo wén ne président Ousmane Sonko ñii kat dañ koy complot, te complot bi dafa ëpp.
Te complot bi dafa doy waar trop. Parce que bi audio yi génnee rek, dafa am lu bëri loo xamante ne tey leeral na ko, waaye am lu bëri loo xamante ne tey wane na ko. Waaye ñoom nag, boo gisee ñu ne dañuy dem ci procès, dañuy def lii, dañuy def nangam, ñoom lenn dong moo leen tax a jóg, mooy nan la ñuy xool ba éliminer ki nga xamante ne Sénégalais yoo ko safoo def ko si seen xol, muy président Ousmane Sonko. Loolu nag moo leen jaral lu nekk. Loolu nag lam leen jaral nag tey moo tax nag erreur bu ne ñu dugg ci. Ndax tey ay Sidi Ahmed Mbaye la xawma, ñooñu nga xamante ne tekkiwuñu dara, ñu mën a ñëw di manipuler ay état Sénégal, di manipuler ay ministre ak i directeur général ci loo xamante ne tegul fenn, ci seen gàtt xam-xam, ci bëgg a nasaxal nit ki, ci bëgg a bundaxatal nit ki. Nit ki da ngay xalaat, nit ki da ngay xalaat, di xalaat, di xalaat ba xalaat li nga xamante ne ñëwul. Waaye tey ku mel ne Sidi Ahmed Mbaye, Adji Sarr sax laa la wax, Adji Sarr ci jëmmi boppam am na ñum ci waxal na Sidi Ahmed Mbaye da koo am lu bëri loo xamante ne da koo wax te dara doonu ci dëgg. Adji Sarr ba muy wax Sidi Ahmed Mbaye, waxu ko na ko Ousmane Sonko mii nangam ak nangam, seq nañ lii wala seq nañ nangam. Gis naa Ousmane Sonko la ko wax rek, mu ne kon lii nga ginnaaw gis nga ko dong, dama koy exploité. Ci la dem ci ay ministre, waa Ousmane Sonko am na solo boo xam ne dana fa ñëw léegi, mën naa fexe ba xool ñu xool luñ ko tuumaal nangam ak nangam, ñu jox ko xaalis mu encaissé. Moom encaissé rek la xam ngir yàq deru nit. Waaye nag ña koy jox ab xaalis nag ñoo yeewut. Xam nga ne koo xamante ne yow tekkiwul dara, réew mi mënut a réyam xel ba gën fee réyam xel, mënut a suñ ñëpp xam-xam, nga jël ko tey muy créer loo xamante ne dara amu ci. Lu mu créer tey, fenn mu créer tey, balaa ngoon ñëpp xam na ne kii moom aw fan wi leer naññ la. Xam nga loolu noonu tey amul njariñ. Moo tax état Sénégal ci boppam laay wax, ñoom ñoo war a bàyyi seen yu ñàkk fayda yi ñu nekk, parce que lii day tuutal état.
Est-ce que état bi la tamit?
Lépp ñoom la, ñoo nekk ci ginnaaw. Lépp ñoo nekk ci ginnaaw.
Amul ñu ko orchestré ñeneen ñoo xam ne bokkuñu, ça n'a rien à voir.
Waaw, mooy Mamour Diallo ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal. Mamour Diallo fu mu nekk?
Parce que ñu ngi ciy dégg jamono yi wala boog mbiru 10 millions yi, kooku ñu naan nger la, te moom daanaka révélé wut ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, donte kat dafa wax ne ay gaayam.
Non, nger moomu ñooñu dañoo ñeme Yàlla. Nger man dama koo seetaan ci benn télé laa ko seetaan. Nger waat na yor na vidéo Sonko ak Adji Sarr. Boobu nag xam naa kale bi la amoon yaakaar, kale bi ko waaj jox, mu waat ne yor na vidéo bi, moom moo ko waat. Na balaa yàgg daal dinaa leen ko génneel. Léegi nag moom ci jëm boppam, moom ma taxawoon ci kanamu télé yëpp ne yor naa vidéo bi. Tey bu taxawaatee ne vidéo kale bañ ma joxoon na ma kii ne ma vidéo Adji Sarr ak Sonko moo ci nekk, ma jëndee ko 10 millions, waaj damaa ndax kale widd la. Xam nga ñoom ci jëmmi boppam dañ doon jéem a nax askan wi ba mujj di nax seen bopp, di naxante ci seen biir, di jéem a di tamante dëmm ci seen biir, di màttante ci seen biir, di lekkante ci seen biir. Te li waral loolu lépp nag mooy mbir mi dafa nekkul lu doon dëgg, te lu dëgg rek mooy mujj. Te mbir mi Yàlla suñ borom moo koy leeral. Man li may wax APR rek, di ko wax Benno Bokk Yaakaar, dama ne leen Ousmane Sonko lii mu am nii du moom, du moom moo ko may boppam, du ñun ñi nga xamante ne ñoo ànd moom ñoo ko may, waaye kenn rek moo ko may, muy Yàlla suñ borom. Nit ki nag noppalu ci sa àdduna nag moom weesuwul nag li Yàlla def nga nangu, nga nangu loola, li Yàlla def mu neex la. Parce que li Yàlla def bu la neexul moom ci coono kese ngay dëkk. Moo tax ñoom chaque jour ñu dëkk ci coono di créer yoo xamante ne saa su ne heure bu ñu ko créer bu nekk balaa midi seen tappale yi lépp leer naññ. Te yooyu ñoom dañ ko war a maytu bu baax a baax.
Xam nañ la ngay ànd ak sëñ Assane Mbacké, ñu jàpp ko ci manifestation ci li ñu wax. Yan leeral nga ñu mën a jox ci arrestation ki nga xam ne mooy Serigne Assane?
Waaw, sëñ Assane de dama koy masawu bu baax. Wax dëgg Yàlla mu doon loo xamante ne lu ma metti la lool. Ndax tey koo xamante ne tey biñ koy jàpp ñu ngi ko fekk ci otoom, jàpp ko, jàpp safooram, jàpp secrétaire am soxna Diop, waaye jàpp rakkam. Mu doon loo xamante ne lu doy waar la. Te Sëñ Assane di sëtu Sëriñ Tuubaa. Moo tax tey jii ni tey gouvernement Macky Sall bu ñu fi nekkee tey naan waa Sonko yi da ngeen a war a respecté kilifa diine yi, wala ñu nekk fi di wax Macky Sall di wax naan moom ci jëmmi bopp mooy protéger kilifa diine, tey jàpp ay kilifa diine di leen tëj ci kaso bi. Loolu yaakaar naa day doon loo xamante ne lu doy waar la. Parce que Sëñ Assane mii mu tëj ci kaso bi sëtub Sëriñ Fallou direct la. Sëñ Fallou moo jur baayam. Sëñ Fallou Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul suñu yaakaar moo jur Sëñ Fallou. Tey jii nag mu jël Sëñ Assane Mbacke mu jël ko dugal ko ci biir kaso ba pare di wax ne waa kër Sonko yi ñoo respecté wul kilifa diine yi. Ñoom waa APR di wax ay kàddu yi ñaaw Sëriñ Assane Mbacke mi nga xamante ne sëtub Sëriñ Fallou la.
Di sëtëb Serigne Touba. Ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko wax ba noppi, ñoom ci seen jëmi bopp taxaw ne waa kër Sonko yi respecté wuñ kilifa diine yi. Macky Sall moom taxaw na day protéger kilifa diine, jël ay kilifa diine di leen dugal ci kaso bi. Moo fi njëkk a jàpp Cheikh Béthio Thioune dugal ci kaso bi. Ah, jàpp ay kilifa diine, nangu seeni oto, nangu seeni passeport, ci lu mësul am ci réew mi. Tey jii nii tey Sëriñ Assane Mbacke mii nga xamante ne tey fekk nañ ko ci oto, jàpp ko moo rakkam ji sant Mbacke. Jël leen dugal nañ ci kaso bi ba pare nag kenn du leen visité, kenn du leen xool. Ci ay sëriñ Sëriñ Tuubaa nga leen jël di leen dugal ci ay kaso. Loolu fan la tege? Ba noppi nag naan waa kër Sonko yi ñoo respecté wut kilifa diine yi. Ñoom ñii ñoo respecté wut kilifa diine, parce que Macky Sall fan la nit ñi njëkk a tiitee? Ba mu taxawee ne kilifa yi ay citoyen ordinaire kese lañu. Boobu noonu ba léegi la mu waxoon dañu ca, moo ngi koy jëfee. Ndax bu jëfewutoon loolu tey du jël Sëriñ Assane Mbacke mii di ko dugal ci kaso. Te defu ko tey jii kese, def na ko ay yoon. Ba mu toogee ba léegi yaakaar naa ñetti yoon te jàpp na ko Sëriñ Assane Mbacke wala mu ëpp ko. Ñetti yoon jàpp na ko Sëriñ Assane Mbacke te mu ëpp ko. Kon nag yaakaar naa ne kooku ci jëmmi boppam waruñoo, amuñu benn royuwaay ak moom ci ne dañuy fonk kilifa diine wala nangam. Ñoo ko gën a fonk kilifa diine, gën a fonk waa parti bi mu àndal kilifa diine. Parce que Sëriñ Assane ni ñu ko jàppee dafa doon loo xamante ne dafa tegul ci yoon. Parce que nit mënuñu koo fekk ci otom, ñëw arrêté ko, jàpp ko ak mboolem ña nekkoon ci oto bi yëpp. Gisuñ Sëriñ Assane yoraw xeer, gisuñ ko muy taal, gisuñ ko muy yàq. Kon lu tax ñu war a jàpp Sëriñ Assane? Jàpp gi dafa teguwul fenn. Te ñi ngi wax nañu bàyyi jàmmoor bi, moom ñi nga xamante ne ñoom lañ jàppandoo yoon ñëpp nañ leen bàyyi. Parce que tey jii nii lii nga am nii dafa am koo xamante ne mooy ci responsabilité bi, moo koy moom la, mooy préfet. Parce que tey sénégalais bu nekk da ngaa am droit marche, sénégalais bu ne da ngaa am droit def meeting. Ni ko Macky Sall di defee, di wër dëkk bi, di def tàggatoo tour. Tàggatoo tuuram bii muy def nii tey, di wër ci réew mi fu ne mu wër fa di tàggatoo. Tey jii nii ku ne am nga droit nag woote meeting. Lu tax nag ñun waa Pastef ñu ne dañuy def meeting fii ci Mbàkke, Macky Sall taxaw mook préfet ne ñun duñu fa defee meeting, te Macky Sall nga ne di def ay tournéem pour tàggatoo.
Effectivement.
Loolu
Tournée économique, tournée pour tàggatoo, xam naa loolu dinañ ci ñëw sax.
Waaw, tournée pour tàggatoo la. Yaa ngi dégg loolu, lan mooy problème mu préfet ba mu war a interdire affaire yi? Parce que tey jii nii tey li mu fi wàcc woon ci ay policiers tey, ñooñu bu ñu encadré meeting bi tey, meeting bi dina am ci jàmm ba ñëpp ñibbi seeni kër, bantu damm, dara du yëngu.
Mais yéen tamit, est-ce que nekkoo leen ci responsable? Parce que bu ñu interdire benn méga meeting, da ngeen a waroon a xooli beneen jour tamit. Waaye forcing bi tamit mënoon naa ñàkk tamit.
Non, Non, xam nga droit réew boo xoolee tey ñun dëkk tubaab yi bëree ba lu tax ñu noppalu ci seen àdduna, lu tax ñu gën ñoo defale boobu réew, ay droit moo koy yor, droit mooy doxal réew. Sénégalais bu nekk da nga koy delloo droit ba mu mat sëkk, la nga xamante ne mooy droit nga jox ko ko bu mu mat sëkk. Loolu mooy indi ak dal ci réew. Waaye boo ne kii da nga koy xañ droit ba pare na da ngaa bëgg a doxal droit, loolu droit mënu fa am. Préfet li ko waroon mooy mu autoriser meeting bi, parce que def nañ meeting Kër Massar ba ñu paree, fañ doon defee meeting bi sax mbuus ya fa nekkoon, ñi nga xamante ne ñooy patriote dañ ko doon for di ko sànni ci. Fu ñu defee meeting bu jàllee doo fa gis benn taq-taq mbalit, doo fa gis dara. Loo fay mbalit lépp dañ koy for dem sànni ji ko. Kon nag ñooñe yaakaar naa ne réew mii nii defar ko moo leen tax a jóg, waaye du yàq ko. Ñooñu ne ginnaaw defar réew mi moo leen tax a jóg waaye du yàq. Ñooñu kay bu ñu demaanee meeting kay, wax dëgg Yàlla, la ngay wàcc ay police ñu nekk fii di sànni ay grenade.
Signature matul.
Ah.
Seeni signature matul.
Dam loolu lépp préfet moom mi nga xamante ne même tey jii nii ñee buñ manqué woon benn signature na ñëw na leen def leen benn signature bi mu jeex, ñu meeting mu jàll, lépp jàll ci jàmm. Loolu moo gën ab benn signature wóorul indi fitna ci réew mi, ñu yàqal kii, toj nañ station bi, taal nañ fii, réew mi lii, réew mi yëngu na, image yi di dem feneen. Loolu benn signature waru mën te yàq loola. Préfet ji jëmmi bopp war naa mën a sauver département bi, waaye war naa mën a sauver li nga xamante ne mooy dëkk bi, mooy meeting bi mu bàyyi woon ko ñëpp meeting, bu ñu noppee lu fay taq-taq ñu far ko moom set sànni ko, ñu dem ànd dem ñibbi. Bu ko defoon jàmm am.
Dégg nañ Moustapha Diouf Lambaye mu wax ne Serigne Assane dañ ko tere li nga xam ne mooy appel téléphonique yi, ndax loolu lu am la?
Waaw, ak wisit yi kenn mënu koo gis. Tere ko ay wisitam, kenn mënut a wisit Serigne Assane. Xam nga loolu tamit dafa doy waar, mooy jël nit ki téye ko ba pare na kenn du ko gis, na dañ koy quarantaine. Loolu mu doon loo xamante ne lu ëpp la, parce que nit bu ñu ko jàppee ay mbokkam war nañoo dem di ko nemmeeku, di xam ci lan la nekk. Moom it wax dëgg Yàlla ay mbokkam dem fa mu leen a wax lan la ak li mu war a def ci bitti, ñu xamante ne mënu koo defal boppam, ginnaaw bi ko yontee ñu defal ko ko. Ah, waaye nag doo ko xañ loolu lépp nag, wax dëgg Yàlla moo tax nag te muy kilifa. Moo tax li may wax rek di ko waxaat mooy APR ak Macky Sall mi ñoom fonkuñ kilifa diine yi, parce que buñ fonkoon kilifa diine yi nii ñuy waxee ak nii di ko doxee ci kilifa diine yi duñ ko def. Ndax Sëñ Assane kilifa diine la.
Sëñ Fallou moo jur baayam, dama koy waxaat. Kooku noonu tey boo ko jëlee nga jël ko dóol ko ci kaso nag, wax dëgg fa Yàlla nag, na waa Sonko yi respecté wu leen kilifa diine yi. Kan moo respecté wul kilifa diine yi?
Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy tukki nemmeeku bi Macky Sall amal ci fële ci diwaanu Sédhiou, muy tournée économique boo xam ne defoon na ko Thiès, tey ñu déggaat ko fële ca Sédhiou. Naka nga gisee tournée économique boobu Macky Sall def?
Loolu moom du tournée économique, tournée tàggatoo la. Parce que tournée économique, mënumaa gëm ne tournée économique boo xamante ne tey la ngay jël di ci financer ci xaalis ci wàllu
Mais dem fa def fa ay inauguration ak yooyu noonu, lim fa pose première pierre yeeg.
Loolu lépp lu ñuy bële fa la rek. Li tournée économique, mënumaa gëm tournée économique boo xam ne tey da ngay jël ay millions di ko jox ay responsable ngir ñu mobiliser. Di jëlee ay nit fu nekk, Touba gi duy fi ay car, Thiès duy fi ay car, ñëpp ñu duy ay car fu ne di leen yóbbu ay Sédhiou. Ci loo xamante ne Macky Sall ci moom day nax bopp, parce que yow mënoo def Sédhiou élection ñu gañe la fa, battre la fa battre yu metti, nga wëlbatikuwaat di wane ne foofu yow yaa fa am doole. Yow la waa Sédhiou àndal, te élection yi mujjee jàll waa Sédhiou ñu wëtu luñ la, wan nañ la dañ laa sanctionné, ànduñu ak yow. Loola kay leer na nañ. Mais nag tey bu ne day def tournée économique, man tuddeewu ma ko tournée économique, tournée tàggatoo laa ko tuddee, parce que Macky dafa jeexal ci réew mi. Boo xoolee gis doxalinam, gis taxawaay bi nga xamante ne moom la am jamono ji, da ngay xam ne Macky pare na ci réew mi. Ginnaaw pare na ci réew mi nag, léegi li muy def mooy wër di tàggatoo. Boo ko seetaanee ndeysaan seeram day doo, da nga xam ne ni kii day wër di tàggatoo. Parce que li problème bi
Ñoom ñi ngi préparé, ñi nga xam ne ay àndandoom lañ, ñi ngi préparé deux troisième mandat de wala deuxième quinquennat.
Non, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Gaa yi nga dégg yëpp ñu ciy wax, ñi nga dégg ñëpp ñu ciy wax mooy ñi nga xamante ne tey bëgg nañoo am lu ñu neexalee Macky Sall. Mais APR ci jëmmi boppam, waa Benno Bokk Yaakaar ña fa nekk ñëpp ñoo gëm na ne Macky Sall mi warul def troisième mandat. Ñoom xam nañ ne Macky Sall mi du bokk ci élection yi. Mais nag Macky Sall mooy koo xamante ne tey boo bëggee li muy séddale xaalis réew mi muy jël di ko pasar pasare mu jox la ci sa wàll, mooy troisième mandat bi mu nekk da nga koy défendre. Ne troisième mandat waa da ko war a am, dafa war a def lii, dafa war a def nangam. Bu ko defee ci la lay gën a joxee cër, ndax ñi nga xamante ne ñoo doon na Macky Sall warut am troisième mandat, élection bii di ñëw du présenté, dañ bokk ci APR, ñoom ñëpp dàq na leen, éliminé leen, kenn déggutu leen fenn. Léegi nag ki nga xamante ne moo bëgg a jëriñu ci nguur gi moom, kooku moom mooy day taxaw ne troisième mandat bii nga xamante ne Macky Sall da ko war a am nangam ak nangam, kooku lay jël nommé ko, kooku lay def ministre, kooku lay def directeur général, wala kooku lay mosal. Ñii nga gis ñuy wax ñépp nag naan Macky Sall troisième mandat nangam ak nangam, ñoom waxuñu ko ngir gëm na Macky Sall daa war a am troisième mandat am, déedéet, dañ koy wax ngir ñu mosal leen ñoom it balaa li des ci mandat bi balaa jeex. Loolu kese la tax ñuy wax, waaye du leneen. Ndax xam nañ bu baax na Macky Sall moom jeexal na. Waaw.
Waaw, gis nañu démb ki nga xam ne moom mooy Hadjibou Soumaré, nekkoon fi premier ministre, samp ay laaj yoo xam ne mi ngi ko samp ci taabalu Macky Sall ngir lan 8 milliards yoo xam ne mi ngi wax ne est-ce que Macky Sall mayu ko Marine Le Pen ak ci ban contexte la ko mayee Marine Le Pen. Ban jàngat nga am ci loolu?
Wallahi azim, Sénégal li Macky Sall di fooyee réew mi, ni Macky Sall def alalu réew mi, ni mu koy yàqee, wallahi azim, Sénégal yi bu ñu ko xamoon te yëg ko, Macky Sall du fanaan ci palais bi. Macky Sall ni muy yàqee alalu réew mi ëpp na. Gis nga barki dem bi mu demee Sédhiou, gis nga ko ci otoom la toog di génne ay takk yi millions di ko maye.
Effectivement.
Ci réew moo xamante ne tey Sénégal yi ñu ngi dund ay jafe-jafe yu méttee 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 méttee.
Te président warut a yor xaalis.
Waaw.
Lu ñu bari du bàyyi xel.
Ba pare
yor xaalis, aide de camp moo war a yor xaalis.
Moo yor war xaalis, waaye président di jor ab xaalis di ko pasar pasare di ko jox ay militants ci xaalis boo xamante ne peuple bépp ñoo ko moom. Lu askan wi bokk nga jël ko di ko jox say militants. Loolu fan la tege? Nga gis ko mu yëkkati ay millions di ko jox ay nit di leen ko partagé. Tey nga gis ñu nekk ci dëkk boo xamante ne tey li ëpp ci ndaw ñi amuñu xëy, li ëpp ci ndaw ñi seen liggéey yàqu nañ, ñi ëpp ci ndaw ñi jaaxle nañ. Sénégal doon réew moo xamante tey boo demee Tunisie, Sénégal yi ña ngi fa dund ay jafe-jafe. Nga ñëw Sénégal gii nga gis Sénégal yoo xamante ne tey koo ci gis ku nekk xelam leen ndong moo ci nekk jaar ci ndox mi, moo xam dana àgg moo xam du àgg, waaye xelam li ci nekk mooy génn réew mi ngir coono yi nga xamante ñu ngi ko daj fii ci réew mi. Tey nan nga mën a gisee réew moo xamante ne tey Sénégal yi ñi ngi daj coono métti bi nga jël ay 7 milliards du ko may nit ngir lan? Ngir sa intérêt bopp, ngir bëgg a yàgg ci Sénégal gi. Te Sénégal réew moo xamante ne nit ñi wedd nañ la, doon na Marine Le Pen wala Wala Macron, ñoom ñoo la mën a may doole ci réew mi, fexe ba nga faluwaat. Mënut a nekk, parce que ñoom faluñu kenn, Sénégal yi ñooy fale. Te Sénégal yi fale tey ñu ngi dund jafe-jafe yu métti yooyu noonu. Tey nga yëkkati lu toll ak 7 milliards di ko may kenn nit, pour lan? Pour lan? Macky Sall réew mi da ko doon ci ndey wala mu doon ko ci baay ba lu ko neex def, ah, di jël alal réew mi di ko pasar pasare.
Question bu ñu teg la tamit, indiwul confirmation, dafa teg question.
Waaw, non, loolu moom lu am la. Moo tax dama ne la loolu noonu, loolu noonu tey mooy li gën a ndaw li Macky Sall yi def. Macky Sall li muy def loolu moo ci gën a ndaw.
Jamono yële déggoon nañ Bougane Gueye Dany mu wax ne tamit lu tolloog 100 milliards yoo xam ne xamuñu fan la dugg.
Mooy li ma la
Mu ciy tudd aussi tamit Mansour Faye.
Mooy li ma la wax rek, dama ne la Macky Sall li mu def ëllëg réew mi dafa ump Sénégal yu bëri. Te Sénégal yu bëri dinañ dem ba xam ci dara nag. Mais li mu def ëllëg réew mi, Sénégal yu bëri bu ñu ko xamoon tey, dama ne Macky Sall tey ngoonu tey du ko fanaan pale. Macky Sall li mu yàq ëllëg réew mi ëpp na. Macky Sall ni muy foowee réew mi ëpp na. Macky Sall yàq na réew mépp la yàq. Tey réew mi fépp mooy métti, Sénégal yëpp ay dund ay jafe-jafe. Te li waral loolu lépp kenn kese la, mooy Macky Sall. Jël ay marche du ko jox ñoo xamante ne ay goroom lañ, ay xaritu goroom, ah, di def ay xarit jabaram, di jël réew mi di ko foowee, di def lu ko neex ci loo xamante ne teguwul fenn. Loolu noonu tey Sénégal tey nga gis lépp seer, marché bi lépp seer. Ku doon joxe 1000 tey dépasse, yaa ngi joxe 2000. Ku doon joxe 2000, yaa ngi joxe 4000. Tey Sénégal yooyu noonu tey fexe woo xool naka la lool di wàññeekoo ci ñoom. Lu dul ngay jël seen alal di ko pasar pasare. Yaa ngi ca pale yow, lu la neex def, lijjanti woo Sénégal yi seen i bëgg-bëgg, lijjanti woo seen i xalaat, lijjanti woo lenn. Ku wax nga jàpp tëj, ah, ku ànd ak yow wala mu tagg la nga jëli million di ko xëpp. Loolu fa nga tege? Nañu wax ne dëgg.
Waaw, ñu ñëw ci suñu dernière question rek, jëm ci li nga xam ne mooy woote bi nga xam ne woo nañ ko Ousmane Sonko le 16. Ñu ci bari ñu ngi ragal ne le 16 googu jéyee mën naa am ci Sénégal ci buñ ci condamné Ousmane Sonko. Ban gis-gis nga am ci mbirum le 16 moom?
Waaw, li may wax rek leen la. Xam nga léeg-léeg ma dégg ñu bëree bëri naan waaw, réew mi jàmm moo fi war am, nañu woote jàmm nangam man nangam. Gis nga réew mi kenn wurul wax naan ay jàmm moo fi war a am, nañu woote jàmm. Xam nga lan nga war a wax? Macky Sall, réew mi jàmm ji ci sa loxo la nekk, wooteel jàmm. Macky Sall tey moom mën a taxaw réew mi day am jàmm, réew mi am jàmm. Parce que liy problème mooy mu bàyyi opposition yi, ku ci nekk nga def sa droit li la war. Waaye mënoo jàppee opposition bëgg leen di leen bunda xataal ci ay yu ñàkk fayda, ay dossiers yoo xam te amul benn importance. Tey dossier Mame Mbaye Niang beeg kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, ah, nga bëgg cee nekk di ci bunda xataal ab opposant ngir bëgg koo daaneel. Dama ne loolu nga bëgg koo def pare na réew mi dafa war a am jàmm. Loolu kan moo la koy may? Kan mooy nangu loolu noonu tey? Parce que président Ousmane Sonko dafa am ay Sénégalais yoo xam ne dañoo am ci moom yaakaar, gëm ko ngir doxalinam. Ginnaaw bi mu defee impôt, def fa lu tolloog 15 ans yoo xamante ne tey amul benn dërëm boo xamante ne luubal na ko ci keesu Sénégal. Du lenn loo xamante ne am na ko. Tey jii nga gis ñi nga xam ne ñoo fa nekk tey, gis leen fu ne ñu am koy kër ci àdduna bi. Ousmane Sonko loolu lépp amu ci dara. La fa taxoon a jóg mooy nekk fa doon fa liggéeyal Sénégal. Ba mu demee ba xam ne ay tappaleen fa, mu nekk di ko dénoncé, di dénoncé tey bañ dàq ko. Ban ko dàqee ci loolu tey rajo ko. Tey Sénégal yi xam ne ni kii mooy nit ku dëggu gi, kii mooy ki nga xamante ne mooy pare ngir jugal ñu ci ak jub, defar réew mi ba réew mi ñoŋ jëm ca kanam. Sénégal yooyu nag ñëw rangé wu ci ginnaawam di ko jàppale. Ñi ñëw di ko jàppale, indi seen i dërëm, indi seen i ñaar dërëm, indi seen i fukk, ñëpp di ñëw rangé wu ci ginnaawam. Tey jii nga ne kooko yaakaar boobu Sénégal yi am ci moom, yow da nga koy éliminer ngir xam na ne kii moo la war a remplacer ëllëg, te bés bu la remplacer li nga fi nekkee ci tappale ak wuruj alal réew mi ëllëg dina leeral lépp, ndax ñëpp xam nañ président Ousmane Sonko ci ak jub. Ah, nga ne da nga koo bëgg a bunda xatal, da nga koo bëgg a daaneel ba du bokk ci élection. Loolu nga ne askan dinañ la may loolu noonu, loolu mënul nekk. Macky Sall bu bëggee réew mi am jàmm day bàyyi président Ousmane Sonko. Waaye nag mënul tee Ousmane Sonko yorob yaram di dóor, ñeneen taxaw fale na réew mi daa war a am jàmm, te ka yorob yar di dóor waxuñu ko na ko bàyyil kii ngay dóor ndax réew mi am jàmm. Ah, loolu réew mi bëggee mu am jàmm na moom moo ko mën a def, parce que président Ousmane Sonko li may wax dama ne askan wi ñoo am ci moom yaakaar. Ginnaaw bi ay jaar jaar, parce que tey ñi nga gis ñu koy jàpp ñu bëree bëri, ñu ci bëri ñi ngi ci yoon yeneen parti. Am na ñoo xam ne président Ousmane Sonko moo tax tey ñu def politique, mais am na ñoo xam ne yàgg na ñoo woon politique, ñu ngi woon ci yeneen parti. Waaye nag li ñu nekkee di liir, di xool askan wi, waaye di xool Sénégal ni muy doxee, waaye di xool Ousmane Sonko, di xool programme am, di xool bëggam ci réew mi, di xool doxalinam ak taxawaayam. Ñu ci bëri loolu convaincre leen tey ba ñëw di ko jàppale si. Am yaakaar boobu ci ñoom, am yaakaar boobu ci moom, ndax gis nañ ko ci moom ba mët sëkk. Nga ne loolu tey noona Da nga koy fexe ba dindi ko. Benn Sénégalais amul droit bëgg kii, amul droit jàppale kii wala nangam nangam. Kenn lañ amul droit jàppale ko mooy Macky Sall. Macky Sall lañu war a bëgg wala nangam. Loolu pour lan? Ah, askan wi dañoo bëgg président Ousmane Sonko. Mag ñi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko safoo, ñëpp rancé wu ci ginnaaw. Tey kooka noonu nga xamante ne tey askan wi am ci moom yaakaar, nga bëgg leen koo yàqal. Loolu askan wi duñ ko nangu. Macky na bàyyi caaxaanam yi te bàyyi président Ousmane Sonko. Dossier bi muy def ni dossier dara, dossier ay tappale kese la. Te kenn du nangu muy condamné Ousmane Sonko, kenn du ko may, kenn du ko nangul, waaw.
Jërëjëf Cheikh Seck, bokk ci Pastef, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, su ko defee ñu jeexal waxtaan.
Waaw, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax rek, di siyaare bu baax, di sant ñëpp nag, di leen remercier, di am mbégte lool nag ci invitation bi, di leen wax ne kontaan nañ ci lool. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ko sant, di ko gërëm moom tamit ci disponibilité bi ak woote beeg xatoon na wax dëgg Yàlla.